Valeur yooyu xoolewuñ ma bët yooyu, parce que man dama ne ku ma gënul sa ndey gënoo, ku ma gënul sa baay gënoo. Man mbindeef bu ma gën amul ci kaw suuf, mbindeef bu gën a rafet xol Kaliphone amul ci kaw suuf. Mais pour Sénégalais di wax non, mais laisse tomber. Fii nit ñu baax yëpp dañoo wax si ñoom, nit ñu baax yëpp, excusez-moi, nit ñu baax yëpp dañoo wax si moom. Est-ce que nañu dégg? Nit ñu baax yëpp danoo wax si ñoom. Sama gars yi, rien que la vérité. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu suturaal. Ay di, excusez-moi. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu aar. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu taxaw. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu suturaal. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu aar. Yàlla nañu Yàlla continuer di nu suturaal. Man awma jot de. Ku yaakaar ne nit day taal live am, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone ñëw taal live am, Mamadou, Kumba, Daouda. Non, nekkuma si détail yooyu. Ay di, maa ngi lay nuyu, borom Amerika, sama ambulancier bi, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di la kontaane, di la jaajëfal. Ndeysaan, ma ne ko di la kontaane, di la jaajëfal. Lu Sénégalais di wax si Kaliphone, man je m'en tape. Man boog, Sénégalais bu la neex ubbil sa gat bi nga wax si man, aw ma sa jot. Billahi wallahi wa taalaahi, Sénégalais bu neex na wax si Kaliphone, Kaliphone amul jot bi. Mais ku sañoon mel ni Kaliphone, ñii dama bañ yëpp seen baay man lañ def seen biir xol, ñi ma bañ yëpp seen yaay man lañ def seen biir xol. Mais ñoom, xam nga lu tax ñu bañ ma? Parce que fi ma egg ak guñu fa, parce que si réseau bi lañ nekk ñun ñëpp. Te ku si nekk si réseau ba nga booy wax nit ñi déglu la, ku nekk si réseau ba nga lu nit xewle ñëw woo la nga nekk wetam. Ñoom mënuñu am loolu, loolu day dagg seen xol. Man lu waay am soxorew ma la, nu waay mel añaanew ma la. Mais bu dee Kaliphone benn mariage mu ñëw ñu invité ko, borom mariage ba mu ñëw mu jege ko, macha Allah, mu filmer ko, àdduna yëpp gis, ñëpp kontaan, ay nit di merci loolu. Mais c'est leur problème. Bu ñu leen invité woon ñu ñëw jege ma, dañ ne eh Kali, mariage bi neex na de, Kali kii mooy kan? Non, Kali kii toj na fi Kali. Mais c'est parce que nekkuñu fi, jegewuñu, faaw ñu siisu. Je comprends de, je comprends très bien. Mais nag TikTok bee ñu boole mooy comme école, mais bokkuñu classe. Ku yaakaar ne di nga samp si TikTok bi live di wax si Kaliphone, Kaliphone taal live am jàkkaarloog yow, perte nga sa temps, parce que maa ngi si beneen level. Ñëpp xam nañ ne Kaliphone du ragal. Ku ko mënoon wax benn mën na la wax ñaar. Mais boo demee ba am ay nit yu am valeur di la bàyyi xel, ñeneen ñi nit yu am valeur yooyu duñ leen bàyyi xel, yow da nga war a sant sa borom. Du dëgg? Nga concentré wu si nit ñu am valeur yi, ngay ñëw di wax loo xamante ne nit ñu am valeur yi dinañ toog ak seeni mbokk yeeg seeni waajur yeeg seeni dëkkandoo yépp ne ñëw leen seetaan sama càmmiñ bi wala ñëw leen seetaan sama xarit bi. Ça fait du bien. Si loolu lay focus. Man kenn dootuma tardel, parce que j'ai beaucoup donné temps bu bëri si ay danduy danduy bu wax ma jéem la tontu, loolu dafa jël temps. Comprendre nga? Léegi man damay focus rek si li nga xamante ni mooy lu am solo, mooy loo xamante ni thème la, xam nga, loo xamante ni débat la, loo xamante ni c'est cool pour le Sénégal, loo xamante ni c'est pour le développement, loo xamante ni c'est super. Si loolu lay focus. Mais j'ai plus le temps de répondre à des dandouilles, j'ai plus le temps de répondre à des yaa ma gën a xam borom xoli bon yi, aw ma seen jot. Kaliphone nag, ku la neex jëlal photom nga taf ko. Kaliphone, ku la neex taalal sa live nga wax lépp lu ñëw sa biir xel. Bu la Kaliphone naree tontu, tuddee leen ma Kumba Njaay. Bu ngeen gisatee ma taal sama TikTok, nit wax ma ñëw tontu ko si TikTok bi ak ku mënti doon, commentaire leen Kumba Njaay. Barki alxuraan, billahi ma tëj sama compte, c'est décidé. Billahi wallahi wa taalaahi, mbindeef bu mënti doon ci TikTok mu wax si Kaliphone un wala deux wala trois, Kaliphone ñëw taal ne yow Kumba wala yow Daawda, li nga wax si man un, deux, trois, dal ci kawam wala saaga ko wala xas ko, tuddee leen ma Kumba Njaay, ma désactiver sama compte. Màgg naa, dama ngentiwaat sama bopp, dama jàkkaarloog sama xarit sëñ Pape Mbaye, sama doomu ndey, ma koy ñaanalaat gudd fan ak wér, ma koy jaajëfalaat, di ko feddaliwaat sama diggante ma ak maam, di ko feddaliwaat sunu kóllëre, di ñaanaat sunu borom guddalaat ay fanam, may ko wér, ba Yàlla defaat ñu gisewaat incha Allah. Dafa dugal sama nopp yi lu bari, dafa dugal sama nopp bi lu bari. Nee na bul tont, bul waxati, bul saagati. Loolu la ma ñaan, te moom xam na ni man dama ko bëgg, ma nangul ko ko. Ma ne ko incha Allah sëñ Pape, mu ne ma naam. Ma ne ko yaa ngi si réseau bi, maa ngi si réseau bi, dinañ ne Kaliphone de nekkaat na beneen Kaliphone. Waaye nag béy day weesu mbote, sama gaay, béy day weesu mbote, béy da ngay weesu mbote. Mën nga nekk béy di wajajajajaj, mais boo commencé nekk kuy, da ngay xam ne nekkatoo mbote, kuy nga. Man nekkatuma n'importe qui si réseaux sociaux yi. Balaa ngay xam ne Kaliphone nekkatul n'importe qui, ngeen daje si ay xew wala si ay manifestation, nga gis maire yi nu ñuy ñëwee jege la ne tàllalal sa loxo ma ñaanal la. Nga gis paa yi nu ñuy ñëwee ne Kaliphone sa numéro laa bëgg. Nga gis jànk yi nu ñuy dawee ne Kaliphone ñoo ñu sinap. Nga gis nit boo xam ne day ne xaaral ma woo sama sœur vidéo ne ko gis naa Kaliphone, maa Kaliphone a taxaw, mu la koy paas, kooku di kontaan. Barki alxuraanul karim, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Te pourtant nit mënoon na bañ a def noonu, mënoon na gis Kaliphone xuloo Kaliphone, mais nit day gis Kaliphone ne Kaliphone est-ce que mën naa am sa numéro? Nit daf may gis ne Kaliphone sama yaay yow rek lay bàyyi xel, may ma ma def sinap ak moom yónnee ko ko. Ma ne ko defal gaawal. Nit day ñëw ne ma Kaliphone est-ce que mën nga ma dimbali ngir Yàlla ak yonent ma paas la sama jabar wala sama doom, yow rek lay bégge. Ma ne ko defal vidéo. Billahi wallahi wa taala, barki alxuraan. Ñooñu lan laa leen defaral? Ñooñu lan laa leen defaral ba ñu gis ma rek bëgg ma? Defaralu ma leen dara. Donc nag yenn kañe yi di mer, c'est normal. Ainsi va la vie, ainsi va la vie de. Ñëpp xam nañ ne xeex naa xeex yépp, te musuma xeex jël defet ci xeex. Yéen xam ngeen loolu. Yéen mësuma xeex jël defet ci xeex. Ku ne tëral naa la ci TikTok bi. Mais nag y a un moment, xam nga, da ngay jël sa retraite ci xeex, nga focus lu am solo. Man dafa am ñoo xam ne ci TikTok bi nawloowu ma leen. Yéen xam ngeen loolu. Am na ñoo xam ne yàgg nañu wax ci Kaliphone, mais mësu leen gis ma jël seen photo taf bi di wax ci ñoom. Leer na leen non? Donc ñooñu ba léegi nawloowu ma leen, te du tey laa leen di nawloo. Xam nga loolu la ñu bëgg. Ah Kaliphone de, ah way, ñëpp moom la ñuy waxtaane. Foo tourné si TikTok bi, ah barki démb xew-xew Kaliphone waa patati patata, xaaral ñu cuq Kaliphone ngeen ngoon mu génn saaga fi ay ndey, ngoon mu génn mu xuloo, li mu amoon mbégte si xewam bu mu jóge bi yëpp, loolu daal di nul. Man kenn du ma ko yàqal. Bu neexee sunu borom ba léegi maa ngi baax. Bu dee pound yi moo leen yëngal ak dollars yi ak euro yi, di ngeen dee xam ne day yokk, parce que yeneen kilifa yi bees laa gën a xamaat. Déggu leen ma de, yeneen kilifa yi bees ñoo ñëw def connaissance. Kilifa yi bees yeneen ñoo ne Kali xamuñu la woon, à travers xew bi lañu la xam. Kali jëlal sama numéro. Duma lim fii seen tur, ñu ngi suivre. Pour vous dire, Yàlla sunu borom mooy ubbi buntu yi. Bu doon doomu aadama mooy dogal, Kaliphone rey nañ ko ba yàgg. Bu doon ñoom ñooy yor wërsëg, Kaliphone bu xëyee du ndékki. Mais depuis ñu commencé diaboliser Kaliphone Sall ba léegi, Kaliphone a ngi resté fort. Ñi koy bëgg tey la gën a bëgg yokk. Yenn kañe yi nag di mer, mer leen, awma seen jot. Billahi wallahi wataalaahi, barke alxuraan, bu mu laa tele alxuraan rek def ko muy téere. Ku yaakaarati ma toog si TikTok bii di naan ma Samba ma Demba, salaatul fatiha tuddee leen ma Kumba. Xanaa du may naa leen lu ngeen wax bon. Xam nga ne du ragal, du ragal, mais noppi sax tontu la noppi. Bu ñu waxee wax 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 ba sonn, dinañ seeti leneen lu ñu wax. Parce que ki ñuy naan xaaral mu wax, buñ koy cuq muy tontu, kooku nee na il est mature. Bu njëkk da ngeen di jékki-jékki wax mu génn daggal leen, waaye rëm tëm bi tëm wax lu garaaw, mais nit ñi après dañ koy mere si saaga yooyu, te xamuñu ne nag damaa rek ñëw fayu, parce que dañoo ne tooñ fayu. Mais nit ñi nga xam ne dañ may mere si saaga yi wala si xuloo yi, Ñooñu laa bañ ñu mereti ma, parce que faaw ma may leen cër boobu, parce que dañ ma gis ne ma Kali, yow la ñuy topp, yow la ñuy déglu, yow la ñuy bége, yow la ñuy kontaane. Bu ñu sañoon rek nga bàyyi saaga. Ma ne ah, dañ may saaga rek ma fayu. Ñu ne ma non, même buñ la saaga bul fayu. Neexul nag nit saaga la nga bañ a fayu, parce que koo gis yaay la am ak papa. Koo gis ci TikTok bi yaay la am ak papa. Bu la saagaa rek saagal ndeem, bu la tafee rek nga taf ndeem. Mais après nit ñi xamuñu kooku di saaga, parce que dañ ko multiplier par zéro. Mais man la ñuy ñëw dal sama kaw. Nit ñi man la ñuy ñëw dal sama kaw, parce que man la ñu gis ne que waruma bokk ak ñoom yenn nit ñi benn game, xam nga, tu vois. Mais kuy TikTok bi xam nga ni Kaliphone Sall faalewul. Les gars, xam ngeen loolu sax. Ku si TikTok bi xam ngeen ne Kaliphone Sall faalewu la. Yéen xam ngeen loolu. Man, j'ai pas cherché ay nit pour ñu bëgg ma. J'ai pas cherché pour ay nit bëri bëgg ma. J'ai pas cherché. Nit ñi ñoo gis bëgg ma te Yàlla tax. Waaw kay. Donc nag gars yi xam nañu kan mooy ñëw toog ci TikTok bi, nit am problème am, ñu ne ko demal mu régler la si problème. Kan la? Benn Kaliphone Sall la. Yàllaa ma may loolu. Kan mooy ñëw andi débat boo xam ne débat bu animé la ak si lu mënti doon, nit ñi ñëw di joxe seen point de vue ci TikTok bi? Kaliphone Sall la. Kan mooy am problème social këram, joteeg jëkkëram wala joteeg jabaram, ñëw wax, ñu xool nuñ ko waxee ba trouver solution? Kaliphone Sall la. Kan moo xamante ni bu ñëwee si sa xew mu neex, ci événement bu mënti doon, ba ci ay waaleeg yu kenn xamul, di ko filmer direct? Kaliphone Sall la. Je n'ai rien à prouver maintenant, j'ai tout montré. Ñëpp xam nañ ne sama, attends, excusez-moi, excusez-moi, ok, merci, ok. Oh là là, ok. Ñëpp xam nañ ne capacité Kaliphone, ñëpp xam nañ sama doole si réseau, ñëpp xam nañ ne guerre yi ma guerre, Kali du am défaite te du ma sa am défaite. Mais xam nga rek, ñii di la ñaan ngay may rek. Yéen seen bopp xam ngeen ne ñii di may ñaan rek laa may, waaye ba léegi jeune la. Mais nag daa am loo xamante ni daa am ñu ko moom si man léegi, moomatuma sama bopp. Billaay wallaay wa taalaay, dafa am ñoo xamante ni dafa am lu ñu moom si man lu bari. Bu dee 100 la, man 20 yi laa moom. Nit ñi léegi ñoo moom 80 yi. Mooy papa yi, mooy yaay yi, mooy tante yi, mooy bàjjan yi, mooy yumpaañ yi, mooy jarbaat yi. Ñoom ñoo moom Kaliphone léegi. Donc Kaliphone léegi, Kaliphone ñëpp la. Donc nag comme moomatuma sama bopp, erreur waratuma. Xam nga, toog fii di benn, ñaar, ñett, ñeent si ñoo xamante ni c'est des têtes vides, si ñoo xamante ni seeni musiba mu ngi si internet bi. Bon, laisse tomber quoi, tu vois. Xam nga, booy nawloo da ngay nawloo ko xam ne yem ngeen. Waaw, yem ngeen. Ku la xool xam ne Kaliphone Sall ak yenn nit ñi ko diir mbagg ci TikTok bi, bu ñu taxawee, ñu taxawoo, ñu xëcc Kaliphone ne ko kaay, yow la ñu bëgg nga nekk sunu frère, wala yow la ñu bëgg nga nekk sunuy doom. Sénégal lañ nekk. Billaay wallaay wa taalaay, ñii di wax si man yëpp si TikTok bi, buñ ñu rangale woon ñun ñëpp, ñu mot 10 personnes, ay nit di tànn ne kaay leen. Bu nu nekkee 10, ku ñu ne kaay ma yóbbu la sama kër nga fanaani fa, Kaliphone la ñuy wax. Kaliphone kaay nga fanaani kër ga, barke alxuraan. Parce que ñeneen ñi, gars yi xam nañ nawloo wuñ leen, nawloo wuñ leen. Dumaa leen di nawloo. Ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, xam nañ ko kii et kii. Xam nga, bu doon yeneen nit sax nga ne kii xamoo ko, mais ku ne xam ne kii et kii. Je parle temps naka, sincèrement parler. Yéen ñi di wax nag, bu ngeen bàyyee wax rek ma xam ne du ngeen nit. Continuer leen di wax, continuer leen di wax, continuer leen di wax. Wax ji promotion la si man. Man bu doon am na lu may off wala lu may ragal, dootuma génn réseaux sociaux di wax. Mais ñëpp xam nañ ne Kaliphone moom saa boo doon wax ba l'an 2055, bu bëggee taal live am, day taal live am ngoon, def lu muy def, après daal di dem tëddi nelaw. Man dama blindé si réseaux sociaux, dama blindé si réseaux sociaux. Bah oui, dama blindé si réseaux sociaux, parce que yenn yi soxor la, añaan la. Xam nga lan moo xew? Am na xew bu xew fan yi, borom xol yi rafet yépp apprécier, ñëpp kontaan, ñëpp bég, ñëpp ne tarkalla. Yenn kañ a jóge fële, c'est parce que invité wuñ leen, c'est parce que xamuñu ñii di xew.
C'est parce que seen dundu neexul, ñu commencé di mer. Ñenn ñi sax dañuy jékki ñaan Kaliphone liggéeyul. Ñii di wax Kaliphone liggéeyul, laaj leen ndax ñoom mun nañ leen woon bulletin de paie. Kenn si ñoom du la génneel bulletin de paie. Loolu mooy dispensaire nga xas hôpital, xaw ma lan. Xam ngeen nu mu fa demee. Noonu noonu dañuy wax dëgg. Booy naan Kaliphone dama liggéey, day fekk yow ñu gis la si garage mécanicien ba nga xëy 8 heures ba 20 heures nga wàcc, wala ñu gis la ngay liggéey ci train yi, wala ñu gis la ngay liggéey gardiennage, wala ñu gis la ngay liggéey ci carrelage, tu vois. Mais koo xam ne mosuñu la gis ngay liggéey, kooku mooy toog naan Kaliphone liggéeyul. Pat moo tax xawma seen jot quoi. Xam nga problème mooy amuñu argument si Kali, amuñu argument si Kali, parce que le problème en est que depuis Kaliphone nekkee si réseaux sociaux bi du guerre, mbindeef andegul audio Kaliphone ku ko dégg ne subhanallah amul. Mbindeef ñëwagul yëg si benn live ne Kaliphone laay kaa parce que ba mu ñëwee sunu kër sans sangam dafa jëloon sunu 10 000 wala sunu yére wala sunu dàll. Pourtant Sénégal lañ dëkk. Ñaata nit ñooy live ci réseaux sociaux bi depuis ma nekkee Facebook, YouTube? Est-ce que mës nañu dalal nit ne salaamaaleykum, Kaliphone bii toog fi di kaa nit ñi, damaa ñëwoon pour kaa ko, daf maa yoroon 1000 francs, wala dafa ñëwoon sunu kër xaar ba ñëpp tëdd mu jël vélo ba yóbbu? Mosu leen ko gis, mosu leen ko dégg. Mosu leen dégg Kaliphone Sall moo jam kii agressé ko. Mosu leen dégg ñu ne wey Kaliphone moo mandi ba ne tërëf di tëdd si mbedd yi. Déedéet, c'est parce que ay c'est les gens jaloux, sont pas contents. Si réseau bi lañ nekk ñun ñëpp. Bu ñu sañoon nu ñu tuddee Kali Kali, ñoom la ñuy tudd, tu vois. Lii yëpp c'est de la jalousie. Boo leen ne waaye yéen Kaliphone lu mu leen def? Defuñu dara, defuñu dara. C'est parce que am na ñoo xam ne dañ doon wax téléphone, j'ai bloqué. Am na ñu doon ñëw sama live, may dem seen live, j'ai arrêté. Loolu ça fait mal, ça fait mal. Donc pour ñu wax, je les comprends, parce que bu doon maak ñoom ñu ngi wax téléphone ba tey, kenn si ñoom du génn naan day taal live pour wax si Kali. Bu doon maa ngi doon dem seen live wala ñuy ñëw sama live, kenn si ñoom du ŋaan ci Kali. Mais Kali, depuis combien de temps gisu leen ko si yenn live kañe yi? Combien de temps kañe yi yëguñ si live Kali? C'est parce que j'ai arrêté, j'ai bloqué, j'ai tourné la page, j'ai dit au revoir milieu boo xamante ni yaa ma gën a xam. Loolu ça fait mal, day dagg xool. Loolu day dagg xool. Moo tax nag yenn réaction yi, je comprends, je comprends, je comprends leur réaction, parce que dañuy mer, parce que tey ku sañoon nekk gaayinu Kali comme nu Pape Mbaye nekkee sama gaayen, ma jékki-jékki ne ko: "Ah sëñ Pape, am na xew-xew bu am sàngam la, ñëwal." Sëñ Pape billet avion la dagg ñëw, moo ko xool boppam. Ba mu ñëwee amu fi gàccee, ba mu ñëwee kontaan na. Léegi ñii di mer yépp, bu ñu sañoon noonu lay demee. Mais comme Kali dafa lul ne loolu du ñu lekk si ceeb bi, xaaruñu xëpp si suuf. Mais je m'en tape, moi, je m'en tape. Xam nga Kali ragalul mu def dara nga génn taal sa TikTok ne Kali lii mu def defuwut, Kaliphone toroxal na jabaram, dóor na jabaram, wala joxul jabaram dépense, wala jam na nit, sàcc na yére nit, sàcc na dàll nit. Loolu je peux comprendre nga taal sa TikTok nga wax si Kali. Mais Kaliphone way am na fête bu xew, foo tourné ñu ngi naan fête bi toj na, Kali macha Allah, Kali félicitation, Kali nii. Après nit ñi di mer parce que bëgguñu succès de Kali. C'est juste ça, de la jalousie. Sénégalais yi seen bopp xam nañu Kali n'a rien fait de mal, parce que ay jamono ñu ne way xuloo na fi ak ñoom Roxu, ñoom kii, mais depuis semaine bële demandé na pardon, pardonné na, mu ngi si jàmm, mu ngi salaamam. Léegi nag am na fête bu xew, fête boo xamante ni semaine bi yëpp foo tourné TikTok, YouTube, Kaliphone ngay gis, image yu Kaliphone xew, image yu Kaliphone xew. Ñu ne non, non, lii waru fi am. Buzz bi yëpp foo tourné Kaliphone, Kaliphone, nit ñi di dagg vidéo yi, foo tourné vidéo 1 2 3 Kaliphone, 1 2 3 Kaliphone, tu vois. Loolu nag ñu ne non, xaaral ñun ñu génn ñu saaga Kali, comme ça Kali ngoon mu ñëw génn saaga ñu, comme ça après ñu ne way lu mu kontaanoon ak nit ñi di ko béggee, fàtte nañ loolu. Non, peine perdue, peine perdue, j'ai pas le temps. Billahi wallahi wataalaahi, barki alxuraan, ku ma fi nam mu taf wala tudd sa tur wala saaga la wala xas la, tuddee leen ma Kumba Njaay salaatul fatiha. Ay yéen tamit man damay béggee aduna yàllaa ko moom. Yéen a ko wax ngeen ma Kaliphone da ngay teint, du xeesal, du kii nu mu tuddati effet, du xeesal, du effet. Maa ngi baax. Sa loxo mënul nekk si pizza, jóge si pizza bi nekk si Kii bi nu mu tuddati sax, misu bi ngay dompat yàpp bi ndànk, toog fii di xuloo. Yàlla sunu borom dalay ne: "Kaliphone, yow xamoo loo bëgg." Bu boobaa Yàlla moo may mere. Billahi, mais Yàlla mi ñu sàq di gis lépp. Tey jii am na ñoo xam ne ba ñu xëyee ndekkiwuñu. Tey jii am na ñoo xam ne ba ñu xëyee ndekkiwuñu. Man Yàlla suturaal ma, ma xëy, ma ndekki, ma añ, may sant sama borom. Ma laaloon sama poche, lu mu dee de mën naa génne 1000 francs. Lan laa defaral borom bi ba mu defaral ma loolu yëpp? Bopp buy metti daluma. Am na ñoo xam ne nii nii ñu ngi tëdd hôpital, yóbbu ma laaxira. Ma koy santaat bu baax, di ko ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ay kañe ñooy jóg wax si man, après ma toog di énervé wala non, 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 non. Kon Yàlla daf may ne: "Kaliphone Sall, xamoo loo bëgg, vraiment xamoo loo bëgg. Kaliphone, toi tu sais pas ce que tu veux." Sincèrement parler, du ma leen tontu de. Yàlla sunu borom laay ñaanaat rek, incha Allah rabbihi, mu continuer di guddal sama fan, continuer di ma may jàmm, continuer di ma may salaam, continuer di ma sàmm, continuer di ma taxaw, continuer di ma booleeg nit ñu am valeur yi, nit ñu baax ñi, nit ñu am xoli rafet yi. May toog ak ñoom, di wax ak ñoom téléphone, ñu may wóolu di ma audio, di ma wóolu di ma dugal seeni biir oto, di ma wóolu di ma dénk seeni alal. Ah, sunu borom la, sunu borom la, Yàlla sunu borom. Maa ngi lay santaat bu baax, di la ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa la, gërëm naa la, di santaatit, di gërëm borom xol yi rafet yi. Gis naa seen yéene ci man, bëgg ngeen ma lool yéen ñëpp nag, macha Allah, baax ngeen. Gis naa partage yi, gis naa tapote yi, gis naa audio yi, gis naa vidéo yi. Yéen daal awma seen fay. Yàlla na borom bi sàmm leen, Yàlla na borom bi continuer di leen di taxaw, taxaw ñu ñun ñëpp. Ñi nekk si jafe-jafe, Yàlla na Yàlla saafara. Waaw, ñi amee problème mu santé, Yàlla na Yàlla saafara it, Yàlla may leen wér. Ñi nga xam ne it seen xol du neex, Yàlla na leen Yàlla may seen xol neex, parce que nag doomu aadama xol la. Sa xol bu neexul doo bég. Waaw, doomu aadama il faut nga am xol bu neex, am xol bu rafet, comme ça ngay bég. Boo bégul, sa problème la. Ñun de ñu ngi bég mun, ñun de ñu ngi baax. Ah, sëñ Pape Mbaye, maa ngi liiraguma audio am sax ndeysaan, waaye xam naa ni war na egg. Gis naa bàyyi na ma audio, mais comme depuis sànq ba léegi dañoo amoon problème connexion ak SFR bi, xëy na gars yi dañoo am panne ak yooyu. Donc mu ngi noonu. Mais xam ngeen ne daal, comme ne am na ñu def demande sax, mais xam nga doo mën a jël ñëpp. Xam nga boo leen jëlee rek, gars yi: "Kaliphone focusal, Kaliphone ñu ngi lay kontaane." Ay détails lay doon. Yéen ñëpp gis naa seen demande, waaye xam naa bu mu leen jëloon lu muy nekk rek: "Kaliphone, bul tontu ñii, bul faale kii, bul tontu ñii." Bu ngeen gisee ma tontati fi nit, tuddee leen ma Kumba Njaay, Kumba Njaay. Billaay wallaay wa taalaay, barki yonent Yàlla Muhammad, sunu borom rek laa gëm. Alxuraan bu ma ko waatee rek, xaalpulaar laa, jullit laa. Jàpp leen ne Kali il est sérieux. Gisatuma lu mën a yëngal Kaliphone Sall ba mu ñëwaat ci réseaux sociaux fi saaga fi bind mbindeef. Barki alxuraan, gisatuma ko, gisatuma ko. Xeex naa xeex yëpp, xeex naa xeex yëpp, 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 yëpp. Xuloo naa xuloo yëpp, guerre naa guerre yëpp, saaga naa saaga yëpp, jël naa trophée saaga, trophée xeex, trophée kaay ñu defante. Mais léegi maa gën a barki yonent Yàlla Muhammad. Ñaanal leen ma si li ma nekk. Nee naa leen depuis keroog, képp koo xam ne saaga moo taxoon nga abonné, baye boo nga désabonné wu, dootoo dégg saaga de, insha Allahu rabbi. Képp koo xamante ni xuloo moo taxoon nga abonné, désabonné wul de. Barki Rasulullaay, na gaaw désabonné leen, naa amee trois abonné di ñëw di waxtaan lu baax. Kii nee na politique, mais politique bàyyiwuma ko. Je suis encore jeune, je suis encore jeune, bàyyiwuma politique. De temps en temps dinañ wax actualité politique suñu réew, wax ci Sénégal. Bàyyiwuma politique de. Bu ma toogee fii di wax dama bàyyi politique moom, damay fen. Bàyyiwuma politique, je suis encore jeune. Politique mooy ngay xool luy daw sa actualité réew. Bu dee lu baax la, nga ne baax na. Bu dee doxut nag, nga ne doxut. Waaw, loolu moom bàyyiwuñ ko moom. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Lan laa bàyyi mooy nit taal TikTok am: "Kaliphone Sall, sa nangamtaan ndey. Kaliphone Sall, sa yaay juru la. Kaliphone Sall, da nga sida. Kaliphone Sall, dëmm nga. Kaliphone Sall, sàcc nga. Kaliphone Sall, yaa lekk kii. Kaliphone Sall ba ne nii." Après ma ñëw fii ne Mamadou Ndiaye, sa nangamtaan ndey, Kumba Diouf, Sa nangam taan ndey ñii nana sàccuma, rayuma, toxuma, naanuma, sàngarawuma, yooyu laa bàyyi, aw ma jot bi. Parce que loolu yëpp ba ma koy def ba weer bi dee, ba mu dem si banque ba fekk ma fa dara. Billaay wallaay fa taalaay, dara laa fekkul ci compte. Bu doon dama dem ci banque ba moom, banque bi ne ma fekk nga fi 15 000 euros, non, du ma ko bàyyi. Mais fekkuma si compte ba dara. Non, moo tax ma découragé. Barke Rasulullah, damaa découragé fu mu toll nii. Kàttal ñëppal dëggal. Ma xëy dem ci banque ba, ma ne: "Qu'est-ce qu'il y a ici?" Ñu ne ma zéro. Ma ne ko wax ngeen ñaari fan. Ma jël sama temps bi yëpp, kattal ñëppal dëggal. Ma ñëw fii fekk ma fi dërëm. Ah, ma toog fee di naan waaw waaw, sañse rafet na, macha Allah, li ngeen sol tarkalla, xew mi neex na. Ma dem ci banque bi, lu ma fi am? Ñu ne des milliers d'euros. Waaw, du ma focus si loolu. Nga si am Yàlla, di si am yonent, di si am nit yi baax. Ah, saaga fayul prix ndeke. La ilaha illallah, saaga fayul. Non, am na saaga yi fay sax, mais kaña yi nekk si TikTok bi moom, ku leen saaga doo fayee ko. Moo tax nag, xam nga, saaga dafa seer. Waaw, yenn kaña yi, sama gars yi, boo leen saaga da ngay créer ay saaga yi am solo, nga saaga leen ba pare doo fayee ko. Waaw, te time is money. Adduna dafay dox. Lépp looy dugg rek na doon xaalis daf siy ñëw. Waaw, lépp looy dugg, xam nga, nga ñëw toog si borom xew ba, nga sinap, adduna yëpp gis xew mi, nga filmer dàll yi, filmer greffage yi, filmer saal yi, filmer nganale yi, ñu yëkkati ne la teel lii jënde ko boisson, teel lii jënd ko yére, am yére bi maa la ko may, dem ba di la may ay yére yi jar million. Kan moo saaga TikTok bi ba amagum tiset? TikTok bii, kan moo fi saagagum ba ñu yëkkati tiset jox tiset? Waaw, man ma ñëw naan daal yi rafet na, yére yi rafet na, ñu may ma yére buy jar million, ay ñetti yére, ñeenti yére. Fu mu ne nii yére yi ma yor valeur 5 millions ci ay yére kese. Yére loo xamante ni ministre yee koy solo ki président yi. Kan ci TikTok bi ko fi saaga rek ku ñu joxagum tiset? Amut. Ma ne man Pape Mbaye si boppam bëgg naa sant Mbaye mu jàngal ma nu ñuy téye micro géwaloo Mbaye, nu ñuy taggee ay maam. Barki Rasulaay, Biram Pinda Jeey, Maade Damel Jeey, ànd ak Ngoone Jeey, sa maam moo reyoon déw, sa baay moo fi def lii. Man sëñ Pape dina ma jàngal loolu, loolu day fay prix. Ndeke sëñ Pape gis nga ko, ay avion ki avion lay jëm dëkk ak dëkk, jóge na Amérique dem ba Gàmbi si Iram Piram Jeey, Maade Piram Jeey, Mamadou Biram Jeey di fayeeku. Loolu kay dinaa ko jàng moom, sincèrement parler. Ma dindi sàll bi teg nale, sant ji Mbaay wala Sekk wala xaw ma lu mu doon. Ah, il est temps. Ay sama gars yi, aduna day dox, aduna day dox, time is money. Waaw, aduna day dox. Ndeke man dañ maa liggéeyoon, man liggéeyu jàmbur laa dëgg. Ma toog si TikTok bi, kàttal sa ñappal sa dëggal sa gars yi di partager di kii, ma dem ci compte ba fekk fa 0 franc. Loolu musiba la, subhanallah, musiba naaru laay. La ilaha illallah, wala hawla wala hawla wala hawla. Yàlla na ma Yàlla nara, Yàlla na ma Yàlla faat bu ma nar a delluwaat ci kattal ñappal dëggal. Barki Alxuraanul Karim, kattal ñappal dëggal, bu ma si naree dellu de, Yàlla na ma sunu Borom bi defaat mbóot, ngeen def ma suy bale ma dee. Barki Rasulillahi, jàmm laa woote, tapet bu mag laa. Waaw, dama ragal, duma saaga kenn, maa gën a tapet ñépp. Sama fit ba jël nañ ko, rocc nañ ko, yóbbu nañ ko cappet, sànni nañ ko géej, amatuma fit. Maa gën a tapet kuy tapet. Ku ma saaga baal naa la, bu ma kenn saaga dama gaaw a jooy, dimbali leen ma rek. Ku ma saaga damay jooy, dimbali leen.